Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxna di Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak cérémonie CAF Award bi nga xamante ni daal dinañ koy amal niki démb foofa ca Rabat, Maroc. Lañ ca mën a jàpp nag, Sénégal daal dinay jël lépp lu fay trophée, ñu daal di sax mën a cité kii di Sadio Mané daal di jëlaat Ballon d'Or pour une deuxième fois. Waaye tamit leneen lu ñu nemmeeku, Pape Makhtar Sarr nekk meilleur jeune joueur, Pape Ousmane Sakho jël ki nga xamante ni sax mën nañu wax moo dàqale bi ci at mi. Waaye tamit coach gaynde yi di Aliou Cissé tamit kenn demul mu des, jël na raaya meilleur entraîneur. Loolu nag daal di nekk ay trophée yoo xamante ni mën nañ jàpp ne Sénégal daal dinay raafal lépp ci loolu. Nag ñoom sax daal di am mbégte bu baax a baax, daal di déjji rek seen trophée ñi nga xamante ni sax moom moo di askanu Sénégal ak niñ leen supporté. Ni ki démb nag Sénégal daal dinay yënguwaat lool, ñu dundaat sax la ñu dundoon ca Coupe d'Afrique des Nations ba, ndax kat kii di Sadio Mané nekk na une fierté nationale gannaaw ba nga xamante ni sax jël na bi la raaya, daal dinay kontaan lool, daal di rek yëkkati ay kàddu déjee li nga xamante ne moom moo di ñaareelu Ballon d'Or bi ñii di waa Sénégal yëpp. Ñu jàppoon sax ne kii di El Hadj Ousseynou Diouf moom mooy le seul Africain boo xamante ni nekk sax sénégalais doonoon double Ballon d'Or. Waaye ni ki démb nag kii di Sadio Mané daal dinay amal li ni mel, daal di jël rek ñaareelu Ballon d'Or am. Ñoom nag ñu am kontante bu baax a baax. Leneen lu ñu nemmeeku ca cérémonie ba, kii di Diaw Ketchup nekk ab influenceur, ñu jàpp ne sax moom rek la ñu accrédité woon foofa ca CAF Award. Waaye tamit leneen loo xamante ni jib na sax ci bile cérémonie, ñu daal di jàpp sax ne ñii di sénégalais ni ki démb sax daal di nañuy kontaan lool, jubilé waat bu baax a baax ci seen doomu Sénégal yooyu nga xamante ni sax teewal nañ drapeau national, jël rek lépp luy trophée. Kii di Zeyna Ndour nag, ku ne xam ne sax coow la mu juróon rek ci diggam ak Sadio Mané, ni ki démb nag daal dinay kontaan lool, jubilé sax ci trophée bi nga xamante ne kii di Sadio Mané daal dina koy jël. Waaye tamit keneen ku teew foofa muy la star planétaire di Youssou Ndour ak kii di doom ji di Mandela. Mu mel ni sax moom la ñuy gis noonu, Mandela ak ki nga xamante ne moom moo di Aliou Cissé ak Sadio Mané daal di amal ab photo. Sénégal yëpp daanaka daal dinañuy teewoon rek di supporter ñi nga xamante ni sax moom moo di gayndey Sénégal yi nga xamante ni sax ñoom ñoo teewoon foofu rek jël lépp lu fa nekk trophée. Ci leneen la ñuy wax, kii di Thiaba nekk doom ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gannaaw révélation yi doy waar yi nga xamante ni defoon na ko ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Yaay Ja. Mu mel ni nag coow daal dinay jibaat, ndax kii di tantam nekk sœur ci kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal dinay woote rek ci ab émission en direct di démentir rek lépp loo xamante ni kaddu la yu Thiaba yëkkati woon rek teg ko ci deru yaay ji, ci sax lu jëm ci wàllum traitance boo xamante ni demeewul noonu. Ñu daal di koy jàppee sax ay métital yoo xamante ni mën nañ wax ne moom la Thiaba wax ne kii di yaay ji di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal dina koy def. Waaye nag tante ji dafa daal di génn rek weddi li ni mel, di xam ne sax ne kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi doom ya mu am yëpp yar na leen fa mu leen war a yare, te ba toppatoo jote tamit daal dina leen toppatoo. Mu mel ni nag kàddu yi daal dinay wute lool ci kii di Thiaba ak tante ji di nekk sax sœur ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Ci keneen la ñuy wax muy Abba No Stress, moom nag nekk na animateur boo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Waaye tamit ñu gis complicité bi nga xamante ni am na nag ci diggam ak kii di soxnaam di Mami. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax moom Aba mu yemal ab vidéo rek, ñu daal di gis sax mu daal di proche trop ci jabar ji. Gannaaw si loolu sax dañuy daal di gis rek muy daal di affiché rek ki nga xamante ne moom moo di jabar ji. Ñoom la ñuy gis noonu, ñoom ñaar ñu daal di am benn complicité boo xamante ni dox na seen digg. Waaye ñeneen ñu am ab complicité rek muy kii di Xaas, moom nag ñu daal di koy gën a xam sax ci Abdoulaye Diop Khass, mu nekk sax borom kër ci kii di Soumboulou Bathily. Moom Xaas nag gis nañu ak vidéo yi nga xamante ni sax dafay faral rek di ko publier, di tooñ ki nga xamante ne moom moo di soxnaam di Soumboulou Bathily. Waaye ñoom tamit nag daal dinañu am benn complicité boo xamante ni dox na seen diggante, mu nekk ab couple boo xam ne sax mën nañu wax ne ab référence la rek fii ci Sénégal. Waaye nag récemment vidéo bi nga xamante ni Xaas daal dina koy publier, mu mel ni sax dafay daal di sànni xel rek ki nga xamante ne moom moo di Soumboulou, waaye tamit jaare ko ci doomam ji di Soxna Jaara, mu koy wax sax naan ko bul jël yuuxu yi nga xamante ni sax sa yaay mu ngi koy def. Loolu nekk ay tooñ yoo xamante ni moom Abdoulaye Diop Khass rek mu ngi koy def jëmal ko ci soxnaam si di Soumboulou.
Ci woykat bi la ñuy wax di Viviane Chidid, moom nag mu ngay woy rek di amal ay tournée. Mu nekk benn chanteuse boo xamante ni sax daal dinay mën solo lool, daal di rek am loo xamante ni sax mën nañu wax ab style bu particulier la. Moom Viviane Chidid nag mu nga foofa ca Los Angeles. Loolu nag di waajal ab show boo xamante ni sax mën nañu wax daf ko fa war a tëgg. Moom Viviane la ñuy gis noonu mu daal di def rek ensemble short, nekk rek ci mbeddu Los Angeles yi, di waajal bu baax a baax show bi nga xamante ni fas yéene na ko fa amal. Lu métti moom moo daal di dal ci jet setteuse bi di Yaa Awa Rasoul. Moom nag après Tabaski bi dafa daal di rek am ab l'accident. Ñu jàpp ne sax ne accident bi doon na accident boo xamante ni sax métti na lool. Moom mooy Yaa Awa Rasoul. Xanaa rek di ko ñaanal rek Yàlla yëkkatiwaat ko ci jàmm ak salaam. Ci keneen la ñuy wax muy Badiane, nekk sax koo xamante ni dafay jouer rek ci yenn ci ay série sénégalaise. Moom Badiane nag, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Wally Ballago Seck daal dina koy may oto bi nga xamante ni rek promettroon na ko. Loolu nag gannaaw concert yi nga xamante ni Wally Ballago Seck mu ngi ko doon amal rek, mu nekk ab tournée nationale. Moom Badiane nag daal dinay génn amal ab vidéo. Loolu nag bokk na rek ci di défendre Wally Ballago Seck ci acte boobu sax nga xamante ni daal dina koy def jëm ci ab teranga, may ko ab woto. Waaye nag Badiane ay kaddu rek yoo xamante ni yëkkati na ko, muy wax sax ne képp ku nar a dalati ci kaw Wally Seck rek di nga jaar ci kawam ba noppi. Loolu nag nekk yoo xamante ni sax moom Badiane yëkkati na ko ngir pare rek taxaw tem ngir défendre rek ki nga xamante ni sax moom moo di Wally Ballago Seck. Ci leneen la ñuy wax jëm rek ci kaddu yi nga xamante ni kii di Coura Macky daal dina koy yëkkati. Loolu nag jëmal ko ci kii di Queen Biz. Moom nag yàq na Queen Biz lu mel ni xeme. Loolu nag jëm rek ci di wax sax naan Queen Biz dafay daal di topp rek ñi nga xamante ne dañoo daal di am tur lool. Bokk na sax ci di wax naan Queen Biz toppoon na fi kii di Karim Wade, waaye tamit topp ki nga xamante ne moom moo di Sadio Mané. Léegi nag muy wax sax naan Ousmane Sonko moo ko dese. Looloo tax sax kii di Queen Biz daal di sóobu rek ci wàllum politique bi. Moom nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, waaye tamit ay révélation yu doy waar yoo xamante ni jëmmal na ko rek ci ki nga xamante ne moom moo di Queen Biz, mu jàpp ne sax ne moom dafay daal di wër rek di topp ñi nga xamante ni dañoo daal di am tur lool fii ci Sénégal. Moom Coura Macky nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dina yëkkati yile kàddu rek, muy wax sax naan loolu nag mu ngi jëm rek ci ki nga xamante ne moom moo di Koumba Diallo, ñu gën ko xam ci Queen Biz, yàq ko lu mel ni xeme rek jëm nag ci politique bi nga xamante ni sax daal dina ci sóobu. Ab audio bu daal di fuité, loolu nag ki nga xamante ni sax moom moo ko doon déglu muy Adamo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax audio ba moom ko daal di teg rek, mu mel ni sax ay kaddu yi Adji Sarr la ñuy daal di dégg rek ci bile audio. Moom Adji Sarr nag muy wax sax ñi nga xamante ni moom mooy jigéen yi ko jàppale ci combat bi nga xamante ni mu ngi koy mëne jëm rek ci diggam ak kii di Ousmane Sonko. Moom Adji Sarr nag lam ca wax muy naan kii di Gabriel Kane, kii di Mati Trois Pommes ak Coura Macky wala sax Fatou Ndiaye Fouta Tampi, ñoom nag ñoom ñoo daal di rek nekk ñoo xamante ni bokk nañ sax ci li nga xamante ni xeexle nañ ko. Waaye tamit la mu jeexalee ay kàddoom rek muy wax naan am na yenn jigéen yoo xamante ni sax dañoo daal di ragal rek bokk sax ci bile complot. Mu mel ni nag coow li nga xamante ni jub na ci diggam ak kii di Ousmane Sonko, moom gannaaw audio bi nga xamante ni daal nay fuité, mu mel ni sax ab complot la. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni moom moo di Adamo mi tekk bile audio, moom Adji Sarr yëkkati na ay kàddu lim ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo ko daal di jàppale ci bile combat. Waaye tamit la mu jeexale nag mu mel ni sax dafa daal di wax rek naan ñenn ñi dañoo daal di ragal rek bokk ci xeex bi, ndax kat dafa mel ni sax ab complot boo xamante ni sax moom mu ngi koy def rek ak ñi nga xamante ni sax jot na leen a lim ci bile audio. Gannaaw fa ay dara teew foofa ca Fuuta di amal rek ay vacances am, dund sax li nga xamante ne moom moo di tradition, beneen tiktokeuse di wuyoo ci Faynara moom tamit daal dinay teew rek ca village ba di amal rek li nga xamante ni sax moom moo di ay vacances am. Mu mel ni nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tiktokers yi sax daal dinañuy jël rek yenn ci ay vacances yoo xamante ni dañ koy passé rek ci seen village, mu daal di doon ay actes yoo xamante ni c'est à saluer bu baax a baax. Kii di ministre Mansour Faye, nekk maire bu Saint-Louis, gannaaw ba nga xamante ni sax fësaloon na rek ci page Facebook am ne dafay may rek doomam bu jigéen bi di Aïssatou. Moom nag ci fàttali amoon na sax ab reportage boo xamante ni am na chaîne de télévision bu mag boo xamante ni defoon na ko jëm rek ci ferme bi nga xamante ni daal dina koy am. Moom Aïssatou nag ni ki démb daal dinañ koy maye rek.
Mu mel ni sax madame Sarr lay wuyoo. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni kii di Baye Dia di Mansour Faye daal di nay rek publier woon bile takk foofu nag ca page Facebook am. Jeexalee ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, gannaaw ba nga xamante ni sax ñaari jeunes yu daal di génne rek ab vidéo jëm sax ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom ak kaddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, muy wax sax naan Ousmane Sonko mën na def campagne am waaye du teew foofa ca diwaanu Fuuta. Waaye nag mu mel ni vidéo boobu génn rek, ñoom dañoo daal di weddi li ni mel, ndax kii di Ousmane Sonko dañoo jàpp ne sax ne daal dinay teew rek foofa ca Fuuta, daal di fay amal rek li nga xamante ni moom moo di ay campagne am, di weddi bu baax a baax kaddu yi nga xamante ni kii di Farba Ngom yëkkati woon na ko. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.